Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi llahu fala mudilla lah wa man yudlil falan tajida lahu waliyan mursida. Mbokki internet IM Télé Média TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di njëkkee ci nuyoo yi suñu caméraman yi, di wax ne ñi ngi àndaat ak yéen suñu émission bi nga xam ne dañ koy def pour jàngale ci tomb boo xam ne amaana ku dox ci terrain bi, terrain ba moom mooy internet bi, ba gis ko amaana dana am lu la ci jëriñ. Tey nag ñi bëgg a jàngale kàndoo àndoo, ndaxte ñu bëree bëri dañooy wax ne kàndoo jarut ko, nit ki mën ngaa xëy rek demal sa bopp baax, waaye dëgg-dëgg loolu mën naa am, waaye mbaax pour mu gaaw foog nga àndoo ki la tane ci Yàlla pour mu defar sa saahir bi, defar sa baatin bi. Buñ seetantalee ci tomb waxtaan bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne am na fukki xayawaanaat yoo xam ne mooy fukki mala yoo xam ne dañuy dugg aljana. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dafa am yonantu yuñ àndoo nag. Moo tax kuy weddi kàndoo rek day fekk kàndoo defut ci yow dara. Xam nga nit ki mën naa bañ a doon dara, àndoog wëliyu Yàlla, mu defeer sa làmmiñ, maanaam defeer sa jëmm, defeer sa melokaan, ba ku la gis du foog ne diw sàngam mii la woon. Misaal bu gàtt, ndox mi ndox la woon kese, suñ ko jëlee dugal ko ci gurtu bi, def ko ci frigidaire bi, soo demee maanaam 2 waxtu 3 waxtu, soo ñëwee dootul nekkati ndox, glace lay nekk. Koo ko jox mu ne la glace bi sedd na te ndox la woon. Kon li ko may lool mooy kàndoo gi mu àndoog maanaam frigo. Ba tey ndox mi soo bëggee mu tàng, ataay bi wala kafe gi, foog mu àndoog mbindeef muñ naan gaz. Gaz bi am lum def ci moom. Koo ko jox mu ne la kafe gi saf na suukar, tàng na, neex na. Su fekkee mbindeef muñ naan gaz moo man loolu maanaam ci ndox, yaakaar naa rawatina doomu aadama ni doomu aadama. Doomu aadama daal soo gisee ne kii am na lu ko Yàlla may ci wàllu diina, maanaam jàng na diinaam, xam na alquran, xam na hadis, mën na laa tegtal yoonu mbaax, te yoonu mbaax gim lay tegtal gis nga ne moom mu ngi ci. Soo ko ci royee ak koo mantu doon, bu ëllëgee bu ñuy joxoñ ñu baax ñi dañ la ci boole. Fukk yi nga xam ne dañoo dugg aljana, li leen may ñu dugg aljana mooy àndoog yonantu yi, moo tax ñu dugg aljana. Ki ci njëkk mooy yontu Yàlla Saalih, gëlëmam gi nga xam ne moom la yoroon. Gëlëm googu yonantu wax na ne dafay dugg aljana. Ñu ne ko lu tax? Ñu ne mu ne kàndoo gim kàndoo àndoo nag yontu Yàlla Saalih. Su fekkee ab gëlëm moo mën a ànd ak yonantu, maanaam àndoo gim àndoog yonantu mu deferoo ci wala Yàlla dugal ko ci aljana, rawatina doomu aadama ni doomu aadama su àndoo ki jaro ànd ak rek, bu ëllëgee Yàlla mën na koo jéggal rëcc rëccam yépp, dugal ko aljana. Waaye benn borom xam-xam bu mag dafa wax ne laa tusaahib xilqata rajulin bal saahib xuluqu li yakuna laka badilan inda fuqdaanihi. Sénégal nag ñoom ni ñuy jàppee sëriñ, dañuy jàpp ne waa ji moom bu solee dara ju rafet wala wàcc ci oto bu rafet wala dëkk ci kër gu rafet rek, jàpp nañ ne kii mooy waaja. C'est pas l'appel. Waa ji daal boo ko yurndoo gis ni jukkoy yonent Yàlla Muhammad mu ngi ci moom, du tardé waxtu, mu ngay jàng alquran, mu ngay digle lu baax, di tere lu bon, ak ko mantu don soo ko joxee loxo bëgg ci mbaax googu, Yàlla mën na laa dimbale mbaax googu noonu. Moo tax Cheikh Serigne Mbaye Niass ne maanaam bul ànd ak jëmmi waa ji, àndal ak jikkoy waa ji, jikko ju nekk ci moom tax nga ànd ak moom. Ba tey it shaa'ir ba dafa wax ne booy àndoo na nga àndoo koo xam ne nii maanaam ku Yàlla pare la ci pare ci moom. Moo tax ma ne la fukk yi nga xam ne dañuy dugg aljana, gëlëm ak yonent Yàlla Saalih gi ci la bokk. Borom xam-xam ñi ni Wékku yonent Yàlla Ibrahima wa dafay dugg aljana. Kuyel yonent Yàlla Ismaayil li dafa bokk ci yi nga xam ne dañuy dugg aljana ëllëg. Nagu yonent Yàlla Muusa wa ba tey bokk na ci xayawaan yi dugg aljana, li ko may mooy àndoo gi mu àndoon ak yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Yunus, jën wi nga xam ne maanaam moo ko wannoon, mu nekk ci biiru jën wi, alquran jàngale ko, ñi ni jën woowu bu keregee dafay dugg aljana. Ñu ne lu tax muy dugg aljana? Ñu ne àndoo gim àndoon ak yonent Yàlla Yunus. Ba tey Xusayru mbaamam mi nga xam ne maanaam moo àndoon ak moom, borom xam-xam yi ñi ni bu keregee dafay dugg aljana. Ñi ne ab mbaam su mënee dugg aljana, lu ko may mooy kàndoo gi mu àndoon ak Xusayru. Ba tey ñi ni yonent Yàlla Suleymaan nga xam ne Yàlla moo ko tàggataloon jinne yeeg picc yeeg yépp, ñi ni xorondongam gi nga xorondong bi nga xam ne moo àndoon ak moom, ñi ni bu keregee dafay dugg aljana. Ñi ni lu tax? Ñi ni xorondong gi àndoo gi mu àndoo woon ak yonent Yàlla Suleymaan. Ba tey it ñi ne ndey Balqiis hut-hut la, Musaa njubbal maanaam ndey Balqiis la, ba tey dafay dugg aljana. Kon fukk yii yonentu wax nañ ne bu keregee dañuy dugg aljana. Lu tax ñuy dugg aljana? Mu ne àndoo giñ àndoo woon ak yonentu yu baax yi moo tax ñuy dugg aljana. Moo tax nag yow doomu aadama bi, koo gis xam ne kii kat am na mbaax gu nekk ci moom, maanaam nga roy ci mbaax googu, boo ëllëgee maanaam la mbaax gi di maye ak la mbaax gi di jëriñ, bu boobaa danga ci am. Ba tey it asxaabul kahfi, Yàlla jàngale na ab saar ci alquran, mooy suuratul kahfi. Xaju asxaabul kahfi, xaj bi lu taxoon mu ànd ak ñoom? Asxaabul kahfi dañoo romb rek, maanaam xaj bi xeñtu ni ñii daal nit ñu baax lañ, xaaral ma ànd ak ñoom, topp leen, ànd ak ñoom, ànd ak ñoom di xeñtu seen mbaax googu. Moo tax Yàlla ne na xaju asxaabul kahfi boobu bu ëllëgee day dugg aljana. Kon lim lay jàngal mooy foo dégg mbaax goo xam ne nii maanaam boo fa demee Yàlla dana yokk sa tiyaabo rek, royal xaju asxaabul kahfi. Amaana yow doomu aadama yaa gën xaj. Su fekkee wëllu Yàlla moo ko mën a romb, ay yonantu ñoo ko war a romb, mu xam ne am nañ xet gu nekk ñoom, mu topp leen ba Yàlla yéegal ko ci darajaay ñii dugg aljana. Kon yow doomu aadama, mbaax fu mu la romb ak fu ñuy joxee ci mbaax, soo amee kàttan pour def, soo amee kàttan pour dem, soo amee kàttan pour wax, amoo ngànt ci loolu. Xaj boobu nag borom xam-xam bu mel ni Hasan al Basri wax na ni fukki jikko mu ngi ci xaj. Nee na jikko yooyu kum nekk ci yow rek, li Yàlla waxoon yontu Yàlla Muhammad, wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla nee na taggeewuma yonantu lu dul jikko. Yonantu boo demee alquran ba alquran jeex, li ko Yàlla taggee lépp mooy borom jikko ju rafet la woon. Te nit buñ ne borom jikko ju rafet la rek, mooy léppam baax na. Hasan al Basri nee na am na fukki jikko yu nekk ci xaj, kum nekk ci yow maanaam yow defaru nga ba péncam Yàlla. Mu ni bi ci njëkk mooy xaj dafa nekk mala boo xam ne lii baaxam mooy xiif. Xaj dafay xiif ak xiif ba bëgg a dee te doo gis mu jàmbatu. Bokk na ci yonantu lim ni jàngal ci sunna mooy doomu aadama dafa war a xaaj biiram bi ñetti parti. Bii lekk la ci war a def, bii ndox, bii pour noyyi. Da ngay gis koo xam ne maanaam fa mu waroon a noyee dafay jël lekk gi def fa, fa mu waroon a naanee mu jël maanaam lekk gi def fa. Bu paree nag dootul mën a naan, dootul mën a noyyi, lekk loo xam ne dana ko yàqal jaamu Yàlla. Ba tey it Hasan al Basri nee na bokk na ci baaxu xaj mooy foo ko fekk dafay xiif, ndaxte doomu aadama bu reggee pour mu jaamu Yàlla problème lay nekk. Reggu góob moom jaaxaan nelaw rek moo ci topp. Moo tax bokk na ci baaxu nit ñu baax ñi mooy dañ daan xiif pour mën a jaamu seen borom. Ba tey ñaareel bi Hasan al Basri nee na bokk na ci jikkoy xaj boo xam ne doomu aadama bu ko royee jikkoom dana baax. Laa yakunu lahu makaanan maarufan. Xaj amut place boo xam ne moom lañ ko xamee. Kër gi maadaama mu ngi ci biir kër gi, maanaam fu ko neex ci biir kër gi rek mën na faa toog fanaan fa, mën na faa toog yendu fa moom xaj. Mu ne loolu nag mooy màndargaay ñi nga xam ne dañuy wëkkiilu Yàlla. Mooy lan? Yow jëlal sa bopp jox ko Yàlla. Bul wax ne maanaam fii bu ma fi liggéeyewut du ma tekki, wala fii maanaam bu ma fi toogut du ma tekki, wala fële bu ma fa demut du ma tekki. Kon yow déggagoo ba tey maanaam misaalam xaj.
Xaj fu ko neex lay toog ci kër gi, léppam daf ko fay fekk. Mooy doom aadama bi su joxee boppam Yàlla, wëkkiilu Yàlla, xam ne Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy xeñe, Yàlla mooy amal, Yàlla mooy manal, nga jël lépp tawakkul sa mbir ci Yàlla. Yàlla danaan sama jaam bii nag doyloo na ma, xaaral ma fekk ko fa maanaam ak sama sañ-sañ. Te Yàlla kum fekk ak sa sañ-sañ rek nga xam ne sañ-sañu Yàlla bi moo ëpp doole mboolem sañ-sañ yi. Moo tax Xasanul Basri nee na ñetteelu tomb bi, xaj laa yanaamu mina leyli illaa qalilan. Mu ni xaj guddi gi lu néew la ciy nelaw. Mu ni loolu mooy màndargaay ñi nga xam ne dañoo bëgg Yàlla. Foo fekk nitu Yàlla du tëdd guddi gi nelaw ba set mukk. Wa mina leyli fa tahajjat bihi naafilatan laka aza an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmudan. Am na maqaama ci biir Yàlla, maanaam ci guddi rek nga koy jotee. Xam nga boo seetloo ci saayir rek, bu guddi jotee communiqué ci lay gën a neex. Maanaam soo jëndoon crédit 100 du bokk crédit 100 bi ci bëccëg, ndaxte guddi gi ci lay ligne bi di gën a gaaw, ci lay ligne bi di gën a neex. Ni mu amee nag ci maanaam saayir, noonu la amee ci Yàlla. Yàlla guddi maanaam ligne Yàlla bi dafay libre. Yàlla dafay wàcc ba ci asamaanu benneel ne ku may ñaan ma may la, ku may jéggalu ma jéggal la. Moo tax ñi nga xam ne maanaam dañoo bëgg Yàlla, heure boobu bu jotee dañuy wàcc seeni mallaay, wàcc seeni mbaaj yi, maanaam jàkkaarloog seeni borom, dénk Yàlla seeni soxla ak soxlaay jaami Yàlla yi. Kon loolu bokk na ci màndargaay xaj. Ba tey bokk na ci jaamu Yàlla ak guddi ni mu gën a gaawee jaamu Yàlla ak bëccëg. Booy xool tey robinet bëccëg boo ko ubbee ak robinet 3 heures du matin duñ bokk nu ñuy xellee, te bu facture bi ñëwee maanaam danañ uutee différence, ndaxte booy root guddi bu facture bi ñëwee dana gën a moins cher ci booy root bëccëg, ndaxte jamono boobu robinet yëpp maanaam dafay tëj. Bii nag booy ubbi maanaam xel bi dafay gaaw. Jaamu Yàlla guddi maanaam dafay gaaw. Pour ngay jaamu Yàlla guddi, Yàlla dafay yéegal sa maqaama foo xam ne nii loo doon def ci bëccëg maanaam pour nga jot ko dafay jafe. Moo tax mu ne xaj du nelaw guddi lu néew. Mu ne loolu mooy màndargaay ñi nga xam ne dañoo bëgg Yàlla. Kon nag jóg jaamu Yàlla guddi du ne nit Yàlla rek ko koy def. Ku bëgg la ku baax lu baax lu nekk mën nga koo def, ndaxte ñaari ràkka fa Yàlla rek nga jóg jox ko Yàlla, loolu kenn xamu tiyaabu ji ci nekk. Ba tey ñeenteelu tomb bi, Hasan al Basri nee na bokk na ci jikkoy xaj, isa maata laa yuurasu. Xaj bu deexee kenn du ko donn. Xam nga lim lay jàngal mooy fexeel yow doomu aadama bi boo nekkee ci kaw suuf ba jógee fi, fexeel ba buñ la donni ci lu bon, fexeel ba buñ lay donn nañ donn sa jikko ju baax, nañ donn sa wax ju baax, nañ donn sa jëf ju baax la nga doon def. Kon bu boobaa yow bokk nga ci màndargaay xaj yi nga xam ne buñ deexee maanaam kenn du leen donn. Hasan al Basri nee na loolu mooy màndargaay ñi nga xam ne dañoo dëddu àdduna. Ba tey juróomeelu tomb bi, Hasan al Basri nee na am na 10 jukko yu nekk ci xaj. Juróomeelu tomb bi mooy laa yahjuru saahibuhu walaw darabahu. Mu ne xaj soo ko jàppoon dóor ko ci kër gi ba muy bëgg a dee, soo ko waxaatee mu ñëw. Mooy lim lay jàngal mooy jullit dëgg mooy soo nekkee ci biir kër wala sa biir famille, ñi wax la lu la naqadi wala ñu jëf la lu la naqadi, moo xam sa waajur la, moo xam sa mag la, moo xam sa rakk la, bu mu tax nga tongu ko, royal xaj. Ndaxte boromam mën na koo dóor léegi, woo ko sant ko dara mu def ko, te yow yaakaar naa yaa gën xaj. Kon xaj bu mu la gën jikko ba bu la nit defee lu bon maanaam nga tong ko dagg ko ilal abad, ba tey kon yow yoragoo jikkoy xaj. Hasan al Basri nee na jikkoy xaj ku ko yor rek maanaam sa jikko dafay deferu. Ku la mere wala ku la dagg maanaam yow jokk ko, yonantu nee na bokk na ci makaarimul axlaaq. Ba tey it Hasan al Basri nee na bokk na ci jikkoy xaj, mu ne yarda min al amakini adnaha lil mutawaadiina. Mu ne xaj mooy mala boo xam ne loo ko jox maanaam mu doyloo ko. Tey boo doon lekk sànni ko ab yax, yax boobu lay doyloo, du ñëw du def dara. Moo tax su fekkee dañoo wax ne maanaam taalibe dafay yor jikkoy xaj, waaye bu mu yor jikkoy muus. Xaj moom boo ne ko toogal fii, foofu lay toog ba ngoon jot. Boo doon lekk yàpp suba ba ngoon jot sànni ko benn yax, yax boobu lay doyloo. Kon moo tax mu ni taalibe bu bëgg a baax dafay yor jikkoy xaj. Lu ko sëriñam digal mu def ko, fu ko sëriñam toogloo maanaam mu toog fa, lu ko sëriñam sant maanaam mu def ko. Su ma ne taalibe nag mooy diggante kuy liggéey ak patron am, diggante jëkkër ak jabaram, diggante jigéen ci ron jëkkëram, na yor jikkoy xaj. Su ko jëkkër ji maanaam waxee lu ko naqadi, maanaam bu mu tax lam ko waroon a defal maanaam du ko ko defal. Am na jigéen ñoo xam ne maanaam su leen seen jëkkër waree defal defalul leen, dañ koy koñe.
Suñ ko waroon a taajal reer, duñ ko taajal reer nañ ko daan taajale reer. Suñ ko war a may ndox sax, bu ñëwee duñ ko may ndox, dañ naan xale bi mayal sa papa ndox. Kon yow ba léegi maanaam yow yegg goo ci darsu bi, dégg goo darsu bi. Ba tey Hasan al Basri nee na xaj daal mooy mala boo xam ne maanaam foo ko teg foofu lay toog. Mu ne loolu mooy màndargaay ki nga xam ne dafay toroxlul Yàlla. Ba tey beneen bi ci topp, mu ne xaj mooy mala boo xam ne laa yaltafit illa maadi ida jafa. Mu ne soo ko dóoree ba nga xam ne maanaam mer na, du jàpp dóor boobu nga defoon ko balam la war a defal, maanaam du la ko defal. Muy julit, bul jàpp sa mer ba koo war a sowee, maanaam nga mën koo sowee maanaam sa doole wala sa àq, nga ne ah kii daal lam ma jëfoon ba tax na maanaam alalam ma ngi yàqu, nga mën koo sowee doo ko sowee, doomam ma ngi loru nga wan koo dimbale doo ko dimbale, nga ne kii lam ma defoon. Kon yow ba léegi maanaam yorogoo jikkoy xaj. Soo yoree jikkoy xaj, maanaam da ngay xam ne kii defoon na la lu métti, waaye yow doo ko ci topp. Soo gisee alalam di yàqu, da nga ko ko deferal. Soo gisee maanaam njabootam di yàqu, maanaam da nga ko saytu. Kon bu boobaa yow lii Hasan al Basri wax ne doomu aadama jullit dafa war a yor jikkoy xaj, kon bu boobaa yow yegg nga ci maqaama boobu. Ba tey mu ni juróom ñeenteelu tomb ba, isa hadra majlisan laa li akalin jalasa baidan. Mooy mala boo xam ne soo toogee di lekk dafay toog fële maanaam di la xaar, soo ko joxee maanaam mu jël. Lim lay jàngal foofu mooy diggante taalibe ak sëriñ la lay jàngal. Taalibe daal ci ron sëriñam mooy na toog déglu sëriñam ba lu sëriñ ba wax mu ne sami'na wa ata'na, dégg naa topp naa. Waaye nag Yàlla na doon sëriñ boo xam ne maanaam sëriñ bu mot a roy la. Xam nga jamono bi maanaam ñii sëriñ sëriñtu maanaam te nekkuñ sëriñ, maanaam dafa am différence. Moo tax nag léegoo léeg nga foog ne waajaa ngi nii, fekk maanaam du waaja. Ku naan waaja wala ku naan man la te fekk du moom. Moo tax léegi jamono yàqu na, jamono yàqu goo xam ne maanaam pour nga xàmme gaañi maanaam dafay jafe. Moo tax li waykat boo waxoon, amal qiyaamu fa innaha ka qiyaamihim wa ara nisaa al hayyi xayru nisaihim. Mu ne gis naa gaañi ñoom ñëpp kenn ku nekk maanaam mu ngi sol maanaam solu gaañi, waaye fekk na maanaam duñ gaañi. Fi may tëjee mooy ci kàndoo rek melokaan bu baax. Ci jamono yonent Yàlla Suleymaan dafa am benn waay dafa sol soluy sëriñ. Ba mu solee melokaanu sëriñ di lekk ab fiiriiram ci misaal, muus mi gis ko daw ñëw ba ci pegg boolu fiiriir bi, muus mi jonkan foofu. Waa ji simmi dàll wi dal di ko dóor muus mi. Muus mi daw dem kalaame ko ak yonent Yàlla Suleymaan. Bul fàtte ne yonent Yàlla Suleymaan Yàlla mayoon na ko muy dégg langaasu mboolem picc yi. Olim naa mantiqa tayri, loolu la Yàlla wax. Yàlla nee na maa jox yonent Yàlla Suleymaan muy dégg communiqué maanaam picc yi. Muus mi dem kalaame ko yonent Yàlla Suleymaan, mu ne ko man daal dafa am lu ma jaaxal. Mu ne ko lan la? Mu ne ko diw sàngam daal dama koo gis mu sol melokaan wu rafet a rafet, ma foog ne ci gaañi la bokk, ndaxte gaañi su bokkee ci ñoom, soo bokkee ci ñoom wala su dee ñoom la, soo demee dañuy yëkkati tiraanga jox la. Ma foog ne ci gaañi la bokk, ma fekk ko muy lekk fiiriir, mu jël dàllam wi maanaam xët ma ko te bokk ci gaañi. Yonte Yàlla Suleymaan ne ko loo bëgg nag pour ma atteel la? Mu ne ko yow Suleymaan, waxal waa ji mu simmi yére yi, ndaxte damaa foogoon ne ci gaañi la bokk, fekk bokkut ci gaañi, kon na simmi yére gaañi. Mooy lan? Ñi xoote woone maanaam sëriñ lañ ñoo bari. Moo tax léegi ñiy critiquer dégg dari sëriñ yi, naan sëriñ yi léegi fu mu toll nii dañuy yàq, fekk ña daan doon sëriñ di jàngale, di juble, di teg nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim ba illa an yarisa allahu al arda wa ma alayha, ci yoon woowu la ñuy nekk. Waaye loo gis rek maanaam am na faux, am na vrai, am na faux. Kon faux yi ñoo ci nekk, waaye jàppal ne maanaam ñu baax ñi ñoo ci nekkoon. In uridu ila al islam wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.